Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa Alxaaj, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci teggin. Ni ñu ko waxe woon rek, lépp luy teggin rek bàyyiwu ci dara. Andi na teggin ci sa diggante ak sa borom, sa diggante ak say moroom, sa diggante ak ña la mag, sa diggante ak ña nga mag, lépp rek bàyyiwu ci lenn. Ñu tolloon ci fi nga xam ne fi lay waxe ne fadaxatan waraxatan la yusira shaxsan araada an yakuna musira. Fadaxatan waraxatan la yusira shaxsan araada an yakuna musira. Ndax is huma laysa yajiu xayru bal minhuma yati murida dayru. Sëriñ bi nee na fadaxatan loxoy neen, waraaxatan akum nooflaay, la yusira du gënal shaxsan jëmm joo xam ne araada namm na an yakuna ci mu nekk musira di aji woomal. Sëriñ bi nee na ki bëgg woomal ci àdduna du taamu mukk loxoy neen akum nooflaay, du taamu mukk rek loxoy neen akum nooflaay, mooy ñàkk yëngu ci dara, topp rek sa bakkan. Neen loolu ki bëgg dara ci àdduna du taamu loolu. Nee na is ngir lay si ye jiw déet muy dikk xayrun aw yiw minhuma di bàyyi ko ci ñaar yooyu, muy loxoy neen akum noflaay. Foofu la fay bàyyi ko, mu ne bal lay bàyyi ko foofu, bal la nga xam ne daal minhuma mooy bàyyi ko ci ñaar yooyu, muy loxoy neen akum noflaay. Nee na lor rek la, ndax nee na yàtti day dikkee minhuma tukkee ci ñaar yooyu al murida murid ba dayrun lor. Nee loxoy neen akum nooflaay ki bëgg lu baax du ko taaw mukk, ndax foofu dara du fa bàyyi ko lu dul ay lor, dara du fa bàyyi ko ci ñaar yooyu dikkal murid bi lu dul ay lor. Is ngir lay si jiw déet muy dikke xayrun aw yiw minhuma di bàyyi ko ci ñaar yooyu, ba li fi nekk yati day dikkal rek al murida murid ba minhuma tukkee ci ñaar yooyu dayrun lor. Waalam xamal ne bi annal majida ndaka tedd nga laa yunaalu di fa ko am illa bi qadril kaddi, lu dul ci kemt layal sa coona la nga nangoo daj ngir am tedd nga fii maa ca la nga xam ne xaalu wax nañu ko. Nee na tedd nga moom doo ko mën a am mukk te sonnoo. Xamal ne tedd nga doo ko am mukk lu sonnoo, kem dayob noo nangoo sonne rek suñ boroom mën na laa suturaal nga tedde noona. Donte sax xam nañ ne mbir yi tëkkuwul ci loolu, Yàlla bu ko neexee fekk ku yëngatuwul sax mu jox ko, su ko neexee fekk ku yëngatu ba tas te du tax mu jox ko, waaye nag day def ne yëngatu day tax a am. Yëngatu sababu su am la, moo tax ma ne doo mën a am tedd nga te sonnoo. Te ñoom sax tedd nga ji ñuy wax, tedd nga jooju coono rek ko may ab jaam, mooy am tedd nga ci suñu borom subhaanahu wa taala. Te loolu gaa Yàlla yi ko def yépp sonn nañ door ko am. Da ko tàmbalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem yonent yi ko jiitu woon, amul lu ñu dajut ci kaw suuf. Ba ci si Ahmadu Bamba mii sax yee nañu ci loolu. Neen nabbaxtukum, maa ngi leen di yeene na xalaa kaddin ci coono boo xam ne jànkonte na ak moom njëkk muy am ngërëmal Yàlla lu sax li nga xam ne moom la am. Wax na ko ci mën a wéru sudóor. Nabbaxtukum ala kaddin, coono bu metti boo xam ne jànkonte na ak moom, nee na mi ngi ci yee xam ne mi ngi ci kanam képp ku jóg ne da ngaa bëgg ngërëmal sa borom. Kon tedd nga mënoo ko am mukk lu da ngaa sonn. Moo tax ma ne wax la xamal ne bi annal majda naka tedd nga laa yunaalu def ko am illa bi qadri kaddi, lu dul ci ab coono fii maa ca la nga xam ne xaalu wax nañ ko. Jàll wax ne wa ay suma raama fu mu fi sàkkoo min ko ci yow zustihqaaq, koo xam ne ku yeyoo li muy sàkku la, fab zulhu na nga ko yullil maaraamalam sàkku bi laa shiqaaq ci lul ak ŋaayoo. Nee na fu fi nit ñëwee ci yow it di sàkk loo xam ne lu mu war a mën a am ci yow la te jàppandi na la, nee na bul ko ko xañ, bul ko ko xañ, na nga ko jàppale. Moo xam day jàppale, day sàkku ci yow lu mu dimbandikoo ci wàllu alal, Wala ci leneen lu mu mën a doon tam doon lu jàppandi fi yow rek, nee na bul ko ko xañ. Li nit ki sàkku ci yow te yeyoo ko ci yow, nee na jox ko. Fa bu zulhu mooy yullil ko maaraama lam sàkku bi la shiqaaq ci lu dul ngaayoo. Wala takun bul nekk xaw du mukk baxilan di ko nay bil xotaami ci poncitum àddina, fii haadihi dunya ci jile àddina, fa tuxza ba deefi la gàccaal fil qiyaami ci taxawaayu bis penc ci ëllëg. Nee na bul nay mukk alali àddina, da koo xeeb ba xotaam la koy tudde, ndax alquran moo ko njëkk a tudde xotaam, mooy poncet, mooy lu ñàkk solo rek, ñax mu wow moom nga xam ne boo ko sembiree teg ci lépp ne jéppi rek tàkk benn yoon. Nee na àddina noonu la mel, amut solo. Kon alali àddina ci nee na bul ci nay mukk. Andi woo fi woon dara, li nga fi am lu mu bari bari rek, xamal ne bi nga ñëw andi woo fi dara, te sun borom bi la ko doon jox du ko jeexal, kon bul ci nay. Wala takun bul nekk xaw du mukk rek baxilan di ko nay bil otaami ci poncitum àddina, muy alali àddina, fii haasihi dunya ci jile àddina, fa tuxza ba dee fi la gàccaal fil qiyaami ci taxawaayu bis bi ci ëllëg. Ndax kat fa inna zal boxli ndaka boroomu nay baidun ku sori la minallaahi ci Yàlla, wa min jamihi xalqihi ak mboole mbindee fi Yàlla yépp sax daf leen di sori. Is ba nga xamee ne yaa dana gaar. Nee na ki nay dafay sori Yàlla, sori mbindee fi Yàlla yi, ndax la mu am te nay ca du ci dimbalante kenn, loolu moo tax benn xol du ko jublu. Kon wa saaxibul boxli boroomu nay yuqaadu def na ko womat ilan niiraani jëme ko ca sawara yi ëllëg. Nee na ko nay dëgg sawar lay dugg, matrudan ku ñu dàqu lay doon anil jinaani walis aljanna. Nee na aljanna moom dafa xand. Nay nag gàtt xam rek, gàtt xam-xam rek a koy def. Nay sax fi nekk pour nga génnee ko ci da nga koy yee ci wan ko ne joxul boppam, Yàlla mooy ki ko jox, te Yàlla moomu du jeexal. Bu am gëm-gëmu ne lépp lu mu joxe tey mën na koo amaat, te loolu mooy dëgg, ndax loolu la ñu Yàlla dig ne wa ma anfaqtu min xayrin, lépp loo xam ne yéen a ngi koy dépensé te man Yàlla ma tax rek, moom Yàlla moo koy remplir, moo la cay wutuwaat di ko joxe. Fi mu ne xaleel noonu la def, bu amee juróom ba ñaar dërëm daf koy denc, defe ne lii moom bu ko ñàkkee jeex na, dootu ko am, te fekk ay ñaar dërëm ki juróom yi dul jeex mi ngi ci kanamam ba mu koy romb. Waaw, fi ne am nga ay ñaar dërëm ki juróom ba tàyyi yoo xam ne sax xamatoo leen, di nga ko rombee ay fukk ki 20 di ñëw ci sa loxo it, da nga ko am yoon yu baree bare, ba nga romb ko ba ay téeméer di jaar ci sa loxo, ba ay junni di jaar ci sa loxo, ba ay million di jaar ci sa loxo. État boo ci toll lay jaar ci sa loxo, da ngay gis ne lu ne jaar na ci sa loxo jàll. Waaw, te tiiwul leneen di ñëw. Yàlla yurut paan goo xam ne da cee tax nga ab kopp jox la, nga xam ne ku ko nataatoon day manqué ab kopp, déedéet. Suñu borom la muy tibb di la jox du luy manqué, te ba tey lottul ci jox la ko, kon du jar nay, te daa diggee ak dolli ci kaw boo joxee. Fi nekk nay ñi dañ koy fajtal complètement, waxtaan ak moom, yee ko ba mu yeewu ci ne fi ne Yàlla jeexalu te moo koy jox. Waaye nit nay yu nay ku ko def rek yu bare ngi ci biiram yu mat a dindi. Mu ne waa ak suuf ab safaanam nag asax yu mooy ki tabe fii maa ca la nga xam ne xiila wax nañu ko. Kon nag fukun nekkal saxiyan di aji tabe, laa takun bul nekk baxilan di aji nay. Neen tabe moom mooy safaanub kooku, ndax nee na ki tabe moom dafay jege aljanna, dafay sori sawara, te it day jege Yàlla, jege mbindee fi Yàlla yépp. Jege na mbindee fi Yàlla yépp kay, ndax bëgg nañu ko, ndax li ko Yàlla jox mi ngi ciy dimbalee, ndax xam na ne xaqun maalum la li saaili wal mahrum, mi ngi ciy dimbalee bu baax. Kon jege na Yàlla, jege na mbindee fi Yàlla yi, te itam dafay sori sawara, te dafay jege aljanna. Loolu mooy safaan ki nga xam ne dafa nekk. Moo tax ma ne wax ak suuf ab safaanam asax yu mooy ki tabe fii maa qiila ci la ñu wax. Kon fokkun nekkal saxiyan di aji tabe, laa takun bul nekk baxilan di aji nay. Mu saraa ko ne bay di nga jàngoon ci ginnaaw lay leeral ne yaani lim jibli ci loolu annahu wér na ne moom ya'muru ko daf lay digal rek bi an tazura ci ngay ziyaare al ulama borom xam-xam yi wa saalihin ak gaa yu baax yi, wa taxdimahum te nga leen di liggéeyal. Dina la waxoon ca gannaaw rek ma ngi lay dénk ngay nemmiku gaa yu baax yi, mooy wazur xiyaar al ulama yi wa saalihin waxdimhum lillahi jàlla kulla xiin. Foofu la bay di tàmbalee woon, loola lay saraa. Mu ne mi ngi lay dénk rek ngay nemmiku gaa yu baax yi, muy borom xam-xam yi jëfi seen xam-xam ak gaa yu baax yi jaamu Yàlla ba sell, wa taxdimuhum te nga leen di liggéeyal, wa tatabarrak te ngay sàkku barki minhum ci ñoom, wa tasaluhum te nga leen di laaj addu'a ñaan, Wa tasaluhum du'a mooy ngay sàkku ci ñoom ñaan, ndax le Yàlla ñoom buñ la ñaanalee rek suñu borom nangu ko. Kon sonnal leen te sàkku barke ci ñoom, ndax kat fa inna ijlaalal aalami ndaka màggal aji xam min ijlaalillahi bokk na ci màggal Yàlla taala kawe na. Màggal borom xam-xam ba jëfe xam-xamam ci màggal suñu borom subhanahu wa taala la bokk. Wa annaka wér na ne yow isaa sahabta boo àndanteeg man koo xam ne huwa moom akbaru moo gën a nekk mag min ka ci yow fii safarin ci tukki aw xayrihi wala sax lu dul ab tukki, lañ bëgg mooy fa asirhu na nga koy ëffal, mooy na nga koy jiital bil firaash ca lal ba, bàyyee ko lal ba yow nga toog ci suuf. Moo tax ne wajilis nga toog anta yow alal ardi ci kaw suuf. Wala tuddaaji'u bul tëddaaleeg moom mukk ca lal ba illa li daruratin lu dul nga xam ne lor la, ngànt la. Te foofu sax waxul azam biñ romboon, waaye akbar rek la wax, mooy ku la féete ak mag, moo xam ci tukki la wala du ci tukki, waaye àndante ngeen jox ko war may mag googu mu la mag. Bu dee la la bàyyee ko ko toog ci suuf, bul tëdd ak moom ci kaw lal ba, nee na lu dul ne ngànt ko waral. Ngànt yi waxoon nañ la mën naa nekk béréb boo xam ne tëdd ci suuf ga wóorul, ndax xañ na ay yu mën a lor doomu aadama dafay dox ci guddi gi, nga xam ne doo mën a ñàkk tëdd ci kaw, wala nga xam ne suuf yi daal yéwénut yéwén koo fa mën a tëddee te lal bi yaatu na, ngànt daal am na bu tax nga war ko mën a fekk ci lal bi, soo amul rek neen nanga ko ko bàyyee. Wa isaa qaddima bu dikkee ilaykuma ci yéen ñaar sharabun ak naan aw taamun wala aw ñam, fala tasbiquhu bul ko jiitu ilayhi ca naan googee wala ñam woowee abadan abadan ba faaw. Te bi ngeen toogee buñ ne ba indil leen xeewal bu ngeen war a xewloo, bul ko ci jiitu. Moo tax ma ne wantazir na nga néggandiku rek maa la nga xam ne ya'muruka moom la lay digal fii ca lekk googee baa naan ka. Bu ngeen toog ñu indi leen añ bi, nga gis ko mu jàpp ne ci la leen waxu ci dara, tax nga naan ko sëñ bi kat xéwal gi mel ne ne ñoo ko tax a jóg, ak añ bi ñëw na ak day sedd ak yooyu yëpp rek nee na du ko jar, comme moom sa kilifa la rek toogal nga diglu ko ba mu joxe ndigalul jëfandiku. Nee na foofu loolu rek moo fay teggin. Mu jàll nag wax ci bu fekkee dem na ba joxe ndigalul jëfandiku ba ngeen war a toll ci war a xewlu, nan nga war a jëflanteeg moom ci xewal ga. Mu ne waa sirhu na nga koy ëffal bil jayyidi ci aji yees jëme na taami ci ñam wa. Nee na bu ngeen bokkee di lekk sax na nga koy tegal, na ngay xool yi gën a am solo nga di ko jegeñal, waaw. Waaye bul fekk la ëpp solo nga di ko njëkkanteeg moom, ëpp naa def. Xoolal yi ëpp solo nga di ko jegeñal, boo ko mënta puusalit nga bañ koo laal yow bàyyee ko ko. Yenente bi kat alayhi salaatu wasalaam defoon na ko ci digganteem ak sahabaam yooyu ko gën a jege, dégg nga, reer boo xam ne bam leen ko tegalee boole leen ko def ca dogu ndawal woo xam ne ma nga ci biir reer ba ci lëndëm gi, jox leen bool ba ngir ñu xewlu ko, muy Omar ak Osman ak Abubakar ak ñooñu nga xam ne ñoo ko gënoon a jege. Booba am na lu mu doon xool te gis na ko, ndax bi mu leen joxee xewal gi ci lëndëm gi, ñoom ñëpp kenn ku ci daj dog woowu rek da nga lii daal bàyyi naa ko sama sang yi ma bokkal ndab ñoo ma ko gën a yàlloo, daal koy puusaat noonu, daal di lekk rek ci ñam wa. Ku ko ci laal ci ñoom rek loolu ngay def, da ngay ëffal say morom ba doo ko laal, danaan lii daal ëpp naa def man ma di ko lekk te sama sang yi gën ma fuuf, man bàyyee naa leen lii. Nga xam ne noonu lañ lekk cere ja, ndawal ga des ci. Yént ñuy gis ne kenn lekku ci ñoom te xam na la tax lekkuñ ko, dara warul lul kenn ku ne rek daf ko doon bàyyee moroomam. Boo melul na ñoom nag lëndëmtu ngay def, da nga ah man kay am naa occasion comme lëndëm la moom naa lekk rek ndax kenn doo xam ne maa ko lekk. Moo tax ñu bari moom bokk ak ñoom cere guddi sax wóorut, ndax bu làmp amut moom occasion lañ koy def, ndax danaan moom daal xam naa kenn du xam ne ma ne kon moom naa xewlu rek. Waaye ñoom sang yooyu ñoom noonu lañ meloon, leen lu ci nekk rek nit ki daf ko da ciy gënal moroomam, te loolu moo am solo. Kon nee na waa asirhu na nga koy ëffal bil jayyidi ci ay yees yi mën a taami ci ñoom, wax dim te nga koy liggéeyal fii kulli ma ci lépp loo xam ne ixtaaja aajo woon na ilayhi jëm ca, te lépp lu mu aajo woon nee na nga di ko ci jàppale bu baax. Wa annaka ndaka yow isaa sahabta neem àndante nga ak xaw man aw nit fii safaran ci tukki, fa kun nekkal xaadimahum di ko leen di liggéeyal, waraaxita nga sàmm rawaaxilahum seeni cëf ko muy seeni warwaay.
Wa xaadi na nga garanté mooy nga saytu am teatuhum seeni bagage mastataata sa kemtulayal kàttan. Ne boo àndanteeki nit ci tukki na nga leen toppatoo bu baax, fa ngeen denc seeni bagage sax dee ko nemmiku, fexe ba dara bañ caa sikk, seeni waruwaay fa mu nekk dee ko nemmiku, dee leen toppatoo ba mel ne say sang nga àndal te fekk say moroom lañ, say nawle lañ. Wala tusiru du gënal addaata loxoy neen wa raaxata akum nooflaay abadan ba faaw. Loolu waxoon na ko, nee na ki bëgg lu baax du taw mukk loxoy neen akum nooflaay. Loolu laa dégg nit ñi di ko wax naan mooy bool bi ak bal bi, maanaam nekk ci bal bi di football rek di fo, bu bëccëgee rek nga ñëw ci bool bi. Waaw, xam nga ñaar yooyu moom mënut a génne dara abadan. Nee na fa innahuma ñaar yooyu daal laa yatiyaan duñu dikk bi xayrin ci yiw, buñ la indil yiw. Yàlla wax ne wala yablugu du jot almajdu tedd nga illa bil kadd lu dul ci coono. Nee na tedd nga moom coono rek koy meññit, ku bëgg tedd faaw rek nga sonn. Kama xiila ni ko ma ko waxee ni bi qadril kaddi taksibul maali wa man talaba al ula shahra layaali. Wax na dëgg. Ne bi qadril kaddi ci kem ni nga sonne rek taksibu ngay fàggoo al maali kawe ga, wa man talaba ku sàkku al ula kawe shahra faw mu fokk al layaali guddi ya. Moo tax majdi boobu muy wax ñoom jibluñ ci tedd ngay weccet ci poos. Majdi mooy am tedd nga ci suñ boroom subhaanahu wa taala. Moo tax ma ne ki ko bëgg faaw mu fokk ay guddeem, ñàkk nelaw ngir jaamu yàlla ak sàbbal yàlla. Yonent bi kat la ko suñ boroom nambaloon ci ay mbir lépp teewutoon mu diggoon ko ci ne ko qumil layla illa qalilan. Kon faaw nit ki nangoo sonn ngir mën a am tedd nga. Wala yabluqul majdu illa bil kaddi, ba indi ci waxi shaacir ba ne kama qila, waykat ba wax ne bi qadril kaddi taksibul maali wa man talaba al ula shahra layaali. Daane kem noo nangoo sonn rek ci ngay fàggoo ak kawe. Képp ku sàkkoo kawe rek faw mu fokk ay guddeem, ñàkk nelaw te jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla waral ko. Loolu mooy tax mën a am cër ci suñ borom subhaanahu wa taala. Tedd nga jooju kon mooy tedd ngay am cër ci yàlla. Nen ki ko bëgg faw mu fokk. Ni ma koy faral di waxee nag jamono yi moom ñëpp a ngi fokk, kenn tëdd teel a tuuti tëdd, teel a tëdd moom daanaka amatul fenn. Waaye nag ndax bañ guddee tëdd ña nga woon ci li ko jar, loolu moo mat a xool. Waaye li ëpp ci ndeysaan seenu guddee tëdd taxul ñu nekk ci li ko jar. Écran rek lañ jaakaar lool di ko xool, def ci ay 3 waxtu ba 4 door a tëdd, te lañ ciy xool du leen amal njariñ li ëpp ci nit ñi. Am na ñoo xam ne garam place rek toog di waxtaan moom moo leen tee nelaw, waaye taxul waxtaan wa nekk wenn waxtaan wu leen amal njariñ. Amaana sax muy waxtaan woo xam ne yàq der ci seeni nawle lañ fay nekke wala leneen lu ko yées lu ko gën a bon. Kon nit ñi mën nañoo guddee tëdd, waaye guddee tëdd gi lépp ci neen rek lañ koy def, te loolu nag taxul ñuy wax. Wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak. Kon jaamu ci yàlla moo tax ñuy wax bi alquran an tatajaafa junubuhum anil madaajihi, ñooñu jaamu yàlla tax ñuy wax. Suñ boroom subhanahu wa taala bëgg na lool ku ko fëgg guddi. Yàlla nga fëgg ko guddi ñor na ko lool. Bëccëg moom dëgg la ay ibaadaat am na ci, ndax danga ci julli tisbaar, julli ci tàkkusaan, julli ci timis, war cee mën a jàng alquran ak yeneen jëf yu baax yépp. Waaye bëccëg daal bëccëg la, bëccëg moom mën nga cee xitmaal suñu borom ci jaam ñi, ndax mën nga cee jàngale, mën nga cee liggéeyal julli ñi, mën nga cee fàggulu lew loo mën a jaamoo sa borom. Waaye guddi daal mooy waxtu bi nga xam ne moom ki bëgg dara ci yàlla daal du ko di neenal moom. Reer tëdd moom ëpp naa def. Guddi waxtu la woo xam ne fëgg ci sa borom boo ko defee dana la dégg te it dana la ubbil. Guddi lu am solo la ci nga wéet ci jaamu ci sa borom. Benn mu nekk ay rakaat yooyu julli, wala mu nekk turu yàlla way sikkar, wala mu nekk alquran joo tiim di ko jàng, wala mbindum gaa yu baax yi mel ne Cheikh Amadou Bamba ak ñu mel ne moom. Yooyu yëpp jëfi leer la yoo xam ne nga diyaale ci sa borom ab diir door a tëdd, loolu lu am solo la. Yàlla daal ku ko fëgg guddi moom mu ubbil la. Guddi daal waxtu jaamu suñu borom dëggantaan la moom.
Loo xam ne ëpp naa neenal. Moo tax mu ne ki bëgg ak cër ci Yàlla faaw mu fokk ay guddeem, faaw mu fokk ay guddeem, ñàkk nelaw te Yàlla tax. Ah, yow de taroomu yaa ngi sàkku almajda tedd nga ba noppi suma tanaamu topp ngay nelaw laylan guddi. Yaa ngi ne dangaa bëgg am tedd nga ci sa borom ba noppi guddi gépp nga di ko nelaw rek, ndax Yàlla na. Yow de laqad atmaata xemmimal nga nafsaka sa bopp fil mu xaale ci yu jomb yi, fekk nga lu jomb nga xemmim, nga di ko xemmim. Yaa ngi xemmim loo xam ne jomb na ci yow li fekk yaa ngi doxe nii ngay doxe, ndax nii ngay doxe mayewul li nga bëgg. Nee na léegi yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax suñu borom ne ko xummi layla illaa qalilan, guddi gépp na nga ko taxaw di ko jaamu sa borom ba mu des lu néew, nga xam ne lu néew la ko ci suñu borom may. Mu ne ba yërmande Yàlla ji dabaatal ko ni ko kon nisfuhu wala bokk lu néew néew na nga taxaw genn wàllu guddi gi, dem ba ne ko at awun xus minhu qalilan, wala sax genn wàll gi nga wàññi ci tuuti ba egg ci maata yasara. Waaye li am solo mooy daal jaamu guddi moom wërta neen ci ki bëgg ab cër ci Yàlla. Mu ne yow nag yaa ngi ne dangaa bëgg tedd nga ma noppi dina la guddi, kon yaa ngi xemmim loo xam ne jomb ci yow. Wa yamuruka daf lay digal bi an laa tabxala ci nga bañ a nay bi shay'in ci dara min ad-dunya ci àddina, parce que jëru ko. Nee na àddina bul fi nay, ndax fa innal baxila ndaka aji nay baidun ko sori la min Allahi ci Yàlla, baidun ko sori la min annaas ci nit ñi, baidun ko sori la min aljannati ci aljanna. Loolu nag dara jëru ko, sori Yàlla, sori jaami Yàlla yi, sori aljanna, wal iyaasu billahi taala. Yëmut ci loolu de, ndax xaribun ku jege la mina naari ci sawara. Loolu nag lu doy waar la. Kon ki nay sori na Yàlla, sori mbindeef Yàlla yi, sori aljanna ba noppi dem jege jege sawara. Daane wa bi aksihi nekk na ci safaanu kooku nag asax yu ki tabe. Nee na ki tabe moom mooy ki nga xam ne dafa jege Yàlla, jege mbindeef Yàlla yi, jege aljanna, daal dem sori sawara. Waxoon na ko ci ginnaaw. Wala qad qaala wax na ash-shaa'ir waykat bi, waxoon naa ne naxaju da cee indi ay way yu bare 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 yoo xam ne du way yoo xam ne moom moo ko def, waaye lu gaa yi baax yi waxoon na tam am njariñ mu di ko indi. Bayit yi muy bëgg a indiwaat ci la bokk. Moo tax ma ne shaa'ir ba neewoon na iza kaanat al amwaalu li tarki jamuha fama baalu matrukin bihi l maru yabxalu. Aka wax dëgg, nee na alal ji dajale gi ñu koy dajale su fekkee du leen lu xëyaat rek ba ko fi, ana solos dajale gi, ana solos dajale gi. Iza kaanat nem nekk na al amwaalu alal ji dajale jamuha ak dajale li tarki ngir bawaat ko fi rek moo tax nga di ko dajale. Fama baalu matrukin ana solos lu ñu fiy bàyyiwaat almaru cam si yabaxalu muy nay bii ci moom. Te loolu rek moo am, kenn amul dara, ak denn la rek lay doon, ñu koy tudd di la tudd naan nangami diw ji, nangami diw ji, ngi am yëg-yëgu yaa ko moom, te da ngay xëy rek seppi sa loxo ci mbir yi dugg biir suuf, ndax kon jar na ko. Dafa mel ni koo xam ne rek dafa jënd ab peeru daal teg ko nii, ñu naan ko sa daal yi moom kawteef dëgg la, mu koy yéem noonu te mësu ko sol ci dundam, ndax dana ko amal njariñ. Dafa mel ni ki jënd bi yére rek teg ñu di ko yéemal te du ko sol mukk, ndax dana ko amal njariñ. Alal amul benn njariñ li fekk defoo ci dara. Soo ko jëlee def ko ci Yàlla nag mu nekk njariñ piir nag, njariñ dëggantaan. Soo ko jëlee sol ko baa nga lekk ko it muy njariñ, waaye boo ko defee ci Yàlla nag mooy njariñ lu sar moom. Waaye li fekk mi ngi nekk alal nekk nii nga di ko xool xam ne yaa ko moom ba léegi amul njariñ, maanaam faj soxla lañ koy doyee. Mooy li ma doon wax léegi ci kay ki nay, ma ne la ki nay kuñ war a fajtal la, fajtalum xel yee ko. Fi ne loolu sax dafay dal ñu bari. Fi ne am na ñoo xam ne am alal gi ñu denc ko, yëg ne am nañ ko, seen xel mi bu wëndeeloo yàgg rek mu daj ko ne waaw sama nangam bi daal di bëgg xam ne denc na nangam. Daa am ñoon loolu mooy yëg-yëgu neexaayu alal ci ñoom, pas sax ñu dem jariñoo ko, te fekk li fekk mi ngi doon loolu amul njariñ. Am na koo xam ne dafa am lu koy metti, ndax nee na maanaam mënumaa dajale dara, waaw mënumaa dajale dara, lu ma yor rek day dem, waaye li dem mucc ko, maanaam li dem du loo xam ne koo jël sànni ko, soxlaay ñëw mu dugg ca, te alal ji nag soxla soosu rek lañ ko doon doyee. Bu fekkoon ne soxla si ñëw na taxaw te dara ñëw fi, sa xel day dem ci alal pour mu faju. Waaye nag su fekkee alal ji dafa ñëw ne fi nag benn soxla amul, boo bëggee taalum ko bay ba nga boyal ko, ndax soxla dong lañ koy doyee.
Soo yore ni këyit alal ba mu valise ba mu fees te amoo benn soxla, amul benn njariñ, boo mën naa jëfal fourne. Maanaam nan la la war a mettee nga yor xaalis soxla dikk nga di ko ci def mu lay metti, man liñ ko doon doyee ñëw teew mu lay metti, nga xam ne moom day diis gan ci moom léeg-léeg ci muy génne nangam daal di def nangam. Waaye léegi loolu nan la war a metti te loolu taxoon koo jóg? Maanaam nga yor ab junni fii, soxna si ñëw ne la da ngaa war a joxe dépasse jot na, génnee ko di ko joxe di la metti te loolu doomu taxoon koo jóg. Nga xam ne boo ko ci def mooy dencaat ko di ko yëg, yëg gi amul njariñ. Maanaam faj gi soxla mooy njariñ bi, waaye du yëg gi. Maanaam dafay dem ba egg ci da ngay gis ne yow bu fekkoon ne doo am soxla, doo soxla xaalis, te su fekkoon ne dem nga ba sa soxla yëpp ñu mën koo fajit ba tey doo soxla xaalis, ndax xaalis bi moom soxla si dong ko tax a jóg, bu soxla amul amul njariñ. Waaw, kon li metti mooy soxla si ñëw teew te loo ko faje ñëw fi, waaye soxla bu ñëwee teew fekk fi loo ko faje da ngaa war a sant suñu borom subhaanahu wa taala. Am na koo mas di misaal xaalis bu mu fàggoon yor ko ba mu xaw a am solo ci moom lool, Yàlla dogal tawat daat koy dikkal mu mujj ko fajoo ndeysaan mu jeex, nga xam ne nee na wér na waaye noonu la jeexale. Nga xam ne affaire boobu la def koo metti, ma ne ko yow dañ laa war a yee, yow sant Yàlla la waroon ngay am lu la metti, bala suñ borom di jox xaalis boobu nga fajoo ko taxul mu di la ko jox. Moo tax xaalis boobu daf ko laytaayale tawat ji, waajale ko tawat ji ba nga am xaalis bi tawat ji ñëw. Bu ko defee nag nga war a jëfandikoo tawat jooju xaalis boobu ngir tawat ji wér. Foofu boo fi xalaate woon doo jippi sa borom te da ngay sant Yàlla, da nga naan kat man sant naa sa borom, ndax bu tawat ji jiitoon alal ji kat dana metti, ndax kon du ma am lu ma fajoo, waaye Yàlla ci mbaaxam ak ci yërmandeem andil na ma lu ma fajoo ba noppi door a feeñal tawat ji, ma daal di ko ci fajoo daal di wér, kon sant naa Yàlla. Waaye nag yow fi nga gisee, boo fi gisee doo sant sa borom, ndax da ngaa gisee da ngaa amul lu am solo, waroon cee mën a def yu am solo, feebar bi dikk jël ko. Yow xanaa yow yu am solo ya nga bëgg a defe ji sa jëmm tax nga di ko def, sa jëmm jooju bu wérul looy doyati loola. Maanaam yu am solo ya nga ca bëggoon ci xaalis naan da nga cay defe ji nangam ak nangam, yooyu sa jëmm nga koy defal, sa jëmm ji bu wérul batal ko loolu loo koy doyee. Maanaam fe ne nay école lañ ko ubbil jàngale ko nii, nit ñi am na ñoo xam ne niñ mel faaw nga yee leen ci nii, niñ mel du yoon waaye yëguñu ko. Ñi nga xam ne nag dañoo xaw a moom xaw a mel ni ku jëm ci wéradi sax, te wéradi gi xaw leen yóbbu ci bëgg xaalis, moom ñoo gën a doy waar, ndax ñoom moom nañ toog daal léeg-léeg ñu jël temps génnee ko wàññi lépp, wàññaat ko ba gis ne mi ngi nii maa ko moom mat nañu dencaat. Xane moom xalaatuñ ci def dara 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 dara, waaye dañ toog léeg-léeg rek seen xel dem ñu daal di génnee ko rek toogaat ngir wàññi ko, gisaat ko lépp xam ne maa ko moom mi ngi nii mataat na dencaat naa ko fii, loo am doole ci ba dee rek ñu daal di koy jël jox ko ay nit ñi doon ko, loolu amul benn njariñ. Waaw, kon wax na dëgg, iza kanat al amwalu li tarki jamuha fama balul matruki bihi al maru yabqalu. Ne loo xam ne da nga jële dajale gépp, da ngay xëy rek bis ndeysaan jëlëb ci sa loxo dugg ci biir suuf bàyyee ko nit lu ci nay jënd ci ngërëmal sa borom bala nga fay jóge, def ko ci sa borom bala nga fay jóge. Dafa am ñoo xam ne seen xol ñoo ko mënut, ndax gisuñ Yàlla ji ñuy jëflanteel te ñaane nañ ko ki ñu koy jëflanteel, te nag Yàlla moom moo tërale noonu. Suñu borom soxlaalu la dara, lim la laaj lépp sa moroomum jaam la koy jox. Man yuqridullaha qardan hasanan, moom boo ko lebalee mu fay la, tey def lay fulal. Nga xam ne yow Yàlla bi nga ne ko man kat alal ji dama la ko bëgg a jox, kon ndax dégg naa leen wax dama lay lebal, mu ne la joxal ma ko fuqaraaw yi, loolu sa xol daf cee war a tàll nii. Waaye am na ñoo xam ne yëkkati ko di ko jox seen moroomu doomu aadama, ñoom loolu la seen xol mënut. Te foofu da ngaa war a yeewu ci ne joxoo ko sa boroom nga ko jox, Yàlla nga jox. Yow bañ nga sax ba bi nga koy jox danaan ko am Yàlla jox la. Gis nga toujours booy sarxe danaan ko am Yàlla jox la, nga xam yow Yàlla nga ko jox. Yàlla nag moom doyu ko dara, jaam ñi la koy jox, ne la joxal ma ko sama jaam ñi, bala nga ne ko sax kon am Yàlla jox la, kon doontoo ci dara. Yow sa boroom nga jëflanteel te itam moom moo lay fay. Waaye fi mu ne am na ñoo xam ne buñ dikkoon dimbali sëñ daara ndeysaan ba néew doole nii, ñu tàmbali ko dimbali, bu sëñ daara bi tàmbalee jekk rek fi ne duñ ko ko yéeneeti nii, daan ah waaye daal léegi moom sonnatu nii nangam nangam tàmbali. Te léegi nag xanaa loolu la waroon a neex, xanaa génne ko ci coono boobu mooy li la waroon a neex. Yow da ngaa waroon a kontaan ci wax dëgg jàppale nga ko moom génn coono bi.
Waaye daal sunnatu suñ daara ba yor oto nangam daal di wàññi sa loxo ci ni nga ko doon dimbalee. Loolu kenn xamul lum loolu mooy ñàkk gis Yàlla mi ngay jëflanteel, daal di gis jëmmi nit ki nga ko jaarale ci moom. Lu fekkee nit ki na nga gis, soo ko yéenewul jëf ji dootoo ci amati ci yaaba te amaana nga bàyyi ko. Bul gis ki ngay jox, ndax jëflante woo ak moom, sa borom subhaanahu wa taala ngay jëflanteel. Yàlla nga jox, Yàlla lay fay. Joxu nit ki yorul sa pay, moom jaajëfam la am, ba la ko joxee jeex na. Te jaajëfam sax bu Yàlla waxut jaajëf amul njariñ. Waaw, waaye daal ñaare jox seen moroom jaam daal moom ba mu asaka ji sax mën ngaa gis ni ki wax dëgg li nga xam moom dama cee sonn ba am ko yëkkati ko rek di leen ko joxe nii nii moom day yomb lool. Te fekk joxoo ko ko, Yàlla nga jox moom mu ñooy njabootu Yàlla mu jox leen ko. Waaw, kon li tax nga mën a jariñoo mooy nga gis sa borom bi ngay jëflanteel te bañ a gis sabab bi ci zahir ñi nga xam ne ci la ko jaarale. Kon wax na dëgg, iza kaanat al amwaalu li tarki jamuha fa ma baalu matrukin bihi l maru yabqalu. Bind boobu daanaka tey soriwuñ ci booy xool, ndax leeral gi ñu doon def ci bayri woowu moo yaatu, te bu kontiwaatee itam bind bi day gën a yaatu ci li ci kanam. Moo tax insha allahu taala danañ mën a yem foofu.